Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabihi dhawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, kon seen mbokkum taalibe Abdoul Ahad Diop moo dikkaat ngir teg suñu baaraam fañ ko teggee woon, mooy fañ leen doon waxee doomu aadama bi nga xam ni daa weddi woon warug julli, fañ ko war a jaarale ba ca alalam, fañ ko war a dugal. Waxoon nañ leen alalam kenn du ko donn, dañ koy dugal ca baytimaal muslimin. Waaye nag ba tey ci jëmm jooju la ñuy continuer. Moo tax sëriñ bi ni wa man aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu uzrun yaqa. Mu ni wa man, képp koo xam ne aqarra saxal nga bil wujubi ci warug julli, wamtana nga di ko terewoo, min fi'liha ca jëfuk julli ga, wala lahu te amoo benn uzrun ngant, yaqa lu tàbbi na luñ mën a xam ne lii ngant la, fa innahu kookat mu axarun dañ koy yeexe xataa yeji ba dana dikk waxtu salaati waxtu julleem, li xaboolin ngiroog nangoom xadru ji yaakaaru na. Mu ni jëmm jooju daal ci kartanu Yàlla ak mbaaxam, ki nga xam ni dafa saxal wéy di tere woo warug julli te amul benn ngant, kooku bala ñu ko rey nag dañ koy yeexe ba waxtu julli wa dellu si ca ñetteelu fan ba. Lan moo tax ñu koy yeexe? Ngir njortu ni am yaakaar ju rafet ne dana tuub. Ànd ak loolu lépp nag, su mata topp yu maru ñu koy digal bi haa ca julli ga, aw tabqa wala dana des min daru rakaatin ci ngantul rakka ba, mooy rakka bu mujj ba, wa yabqa mu des min gayri ma fatihatin ci ludul fatiha, wali atidaal ak yamoo. Luñ ci jublu ci loolu lépp di ko xaar li ajli saw ni ngir ñoŋal dammihi deretam bila nakaalin te bañ koo rey ci lu dul te ko alak. Suñ ko defee nag, fa in aba su bañee, xataluhu dana ko rey zullamri borom mbir ya, ka méngoo mbir ya moo koy rey, bi sayfi ci jaasi la koy rey, xaddan rayub géttan, duna xatlil kufri ci lu dul rayub yéefar. Kon daal mu ngi noonu, képp koo xam ni danga saxal warug julli nga di ko terewoo ca jëf ja, ca jëfuk julli ga, te amoo benn ngant bu mën a tax nga def ko, kooku day des na la yeexe ngir njortu ni da nga nangoo julli. Bu fekkee ni nag dañ laa yeexe it, dañ ciy ànd ak di la digal julli ba ca rakka bu mujj ba, ba rakka bu mujj ba desul lu dul fatiha ak yamoo. Lan cay jublu mooy di ñoŋal sa deret ngir bëgg sa bakkan sax ci àddina bi di dund. Ndax l'islam amul intérêt ci rey nit koo xam ne defu ko dara. Waaye nit ki nga xam ne nekk na ci àddina bi te l'islam di ko dig ay atte, di ko teg ci kawam ay atte te nangu koo def lu dul di def safaan ba, loola ñooñ diine dañ koy déggee cër bu jabet ci yaram. Boo ko dindiwul mën naa laalaale yeneen cër ya. Ba tax na jëmm jooju nag, moo xam góor la wala jigéen la, soo ko dindiwul mën naa laalaale moroomam ba gëmloo ko la mu gëm. Ba mujj nag ñu far bari lool, te fekk na bu boobaa ñàkk a jafe ndigalul lislaam moo ñu ko yóbbee. Te yaakaar naa ne lii ñàkk gin ko ñàkk a jëfe indil nañu lool yi. Bu fekkee ne nag bañ na ba tey bañ koo def, nee na ka yore kàddug lislaam ga mooy joxe ndigal ñu jël jaasi ju ñaw xaddan rayu géttan duna xatli kufri ci lu rayu yéefar. Rayub géttan nag mooy daas jaasi ji ba mel ni dañ koo nandal, Mu wóor la ni bu laalee ci baat bi rek mu baatam ak jëmmam teqalikoo, doo dóor di dóoraat muy doog a dagg, waaye benn yoon rek nga koy dóor mu daal di dagg. Wuuteeg nag rayub yéefar nga xam ni moom da ngay dagg cër par cër ba muy faatu, looloo gën a metti. Moo tax mu ni jullit bi nga xamante ne nii dafa doye dal bañ koy julli bañ koy atte, dees na ko rey ci jaasi lañ koy raye, waaye xaddan rayub géttan doona xatlil kufri, kenn du ko rey rayub yéefar. Mu ni bu boobaa nag walaw tanat dama donte réccu na, waqaala mu wax afaalu danaa def li xaw fil mahlaki ngir ragal ku ko lor, falay sa yoxbalu kenn du ko jéggal. Sëñ Tuubaa nee na donte ni moom dafa dem ba réccu ngir gis na ni ñu ngi koy bëgg a alak, di bëgg a teqale jëmmam ak addina bi, di bëgg a teqale boppam ak baatam, tax mu ni nangu naa léegi ne danaa julli. Bu boobaa nañ xam ni ragal alkande moo tax mu def ko. Comme ragal alkande moo tax mu def ko nag, moo tax mu ni lay sa yuqbalu de su ko baal, kenn du ko jéggal, dañ koy rey. Ginnaaw buñ ko reyee nag walaa yali du méng salaatuhu julleem nga zu fadlin borom ngëneel. Kenn kuñ gis guñ yaakaar ne am nga daray ngëneel ci suñ borom, nga xam dara ci Alxuraan, duñ la sant nga dem ci jullee googu. Li koy yàkkuuna ngir mu nekk zaajiran ak jajji ak waaraate li mislihi ñeel ay kemam, ngir loolu nekk ak jajji nekk waaraate ñeel ay kemam. Ba pare it wal qabru bàmmeelam bam am laa yuttomasu, kenn du ko jal di ko rafetal, bal li fi nekk yu sannamu dañ koy njëgënal noonu rek, mooy dañ koy suul, dañuy fexe ba mu suulu ba du alak nit ñi. Lan moo tax? Li tax daal mooy seexi jullit ñëpp noonu lañ ko attee. Moo tax mu ne li annahu ngir moom inda suyuxil muslimi noonu la ko seexi jullit ñëpp yaxale. Waaye sëriñ bi mu ni nassa yaxal na bi daal xukmi ci bi atte imaamul Awfi. Imaamul Awfi mooy yaxal bi atte alayhi, Yàlla na nekk di ko delloo teral, Yàlla na nekk ci moom radwaanun ngërëm mu niiru jaw fii ka leeral sama xol. Mu ni Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo leeral sama xol man Ahmadou Bamba, Yàlla na defal tawfiix ki nga xam ne mooy suñu imaam al Awfi. Kon mbokk yi, jullee ngoog lu mat a wattandiku la, lu mat a bàyyi xel la, ndax julli juróom dafa bokk ci ponk bi nga xam ni ëllëg biir bàmmeel bu baaxee lépp baax. Te it mbooleem julli yépp ñëwoon na di 50. Suñ borom subhanahu wa taala ci yërmandeem ja dogal la muy dogal jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wàññeeku ba ci juróom, ngir lan? Xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mën a am itminaan, xel mu dal ngir jëfandikoo liggéey bi Yàlla bi. Kon nag bu fekkee ne da nga siñante woon ak suñu borom ci alastu bi rabbikum, ndax du ngeen ma jaamu, nga ne ko balee, nga ñëw foofu li ngeen waxante woon yaak suñu borom lépp nga weddi ko, mooy la nga dëlante woon ak Yàlla nga dajj ko teg ko fële. Kon kooku kum la ni su ma nekkee ak yow du ma la wor, war nga koo bàyyi xel, ndax moom digub suñ borom bi la njëkk a teggi ba noppi. Loola nag julli moo tax sëriñ bi bàyyiloo ci xel taalibe yi ak mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, xamal leen ni du mbir moo xam ni mu ñuy fooye la, waaye mbir mu ñuy jàpp la te gëm ko. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, dafa war a far ci nit li nga xam ne mooy ay tooñ ak ay yàqu-yàqu.
Bu fekkee ni yow yaa ngi julli foo toll, yaa ngi def lu la neex foo toll, na nga xam ni sa julli googu jariñagu la dara. Julli dafa war a def ci xolub nit ki ragal Yàlla ak gëm Yàlla ak wóolu Yàlla, waaye tamit bàyyi xel doomu aadama yi. Dafa war a bàyyi xelam ci ñaaw njort, ndax Alxuraan nee na dee leen wattandiku ñaaw njort, ndax ginnaaw ñaaw njort bàkkaar moo ciy topp. Waaye jullit boo xam ni yaa ngi jéem a lijjanti waxtu wu nekk nga julli ko, amaana sax nga dabaatal nawaafil ya, xolub kañaan war naa denc yow ba jeex takk, ba nga xam ne lenn lu lay naqari ci àddina waratu la am. Yow jullit bi war nga képp koo gis ngay julli ànd ak moom ci sàppe si, loolu mu dëkke ko, luñ la waxati ci moom kàddu yu ñaaw waratu ko gëm mukk lu dul ni dala ko wan. Waaye nekk ak sa mbokkum jullit xamuloo ko dara, diirub la ngeen ànde, buñ la laajoon nga wax sa dëgg sa aqulahi taala, doo xam ci moom musulaa wan yow lu dul rafet. Nit ñëw ci moom wax la safaan nga ni sañ na ko te nga def jullit, wax la ci moom safaan ba nga ni attan na ko, xalaatoon naa ko ci moom, te loola xalaat rek ca nga ko teg. Bu ëllëgee it yow man xiyaam da ngeen ko lijjanti ak moom. Ab jaam day wattandiku tooñ, ndax tooñ dafa nekk loo xam ni ci suñuy diggante Yàlla suñu borom daf ñu koy bàyyee ci suñuy diggante, ñu di ko jéggale te di ko jëlale. Kon jullit bi loolu lépp julli gi war na ko koo defal, war na koo war a takkal takkaayu woo xam ni leerug jaamu Yàlla mooy nekk ci moom. Ku mu gis daf lay yéene tawfiix, waaye du la yéene daray safaan ba. Waaye jullit laa, boo jullee ba pare dem ci mariage ba, wala nga dem ca fa ñuy dame, wala nga dem ca fa ñuy carte, bu julli jotee nga daal di taxawaat julliwaat, amul dara genn dara lu mën a def ci yow loo xam ni ginnaaw julli gi da nga koo war a defaat ci sa bopp, zarsewaat ko sa bopp, lu dul ni yow julli gi moom da nga koy def nii rek. Bu boobaa julli googu ngay julli nag na nga xam ni ab entraînement dong la ci yow, waaye du julli goo xamante ne ni moom la ñu soxla ci yow. Julli gi ñu soxla ci yow day defar say jikko, jomb loola lu baree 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 bare. Julli ci nit bu fekkee dëgg dëgg julli nekk na ci nit, jullit muskallaf, da ngay gis koo xam ni ab kiloot lay sol akub silettement, toog ci diggub njabootam wala muy jaar ci digg mbedd mi di dem, te ni ab jullit la. Nga gis koo xam ni ab soxna lay doon, maanaam ñàkk muuru ga ak ñàkk gaa sollu jot yëngalu ko benn yoon. Gis koo xam ni day sollu gàtt, sollu yaraax, sollu xat, bu waree julli daal jël dara teg ci kawam daal di julli, su paree daal di koy dindi sànni. Googu julli deful dara, amul benn jeexit bu mu def ci yow. Kon julli lay tax mu nangu ci yow dafa am ay jeexental lu muy def ci nit ki. Tanha anil fahsha, day dindi ay bon bon. Te xam ngeen ni jigéenu jullit bi sollu xat lu bon la ci moom, Yàlla da ko koo tere. Ku ko def am nga bàkkaar waxtu wa nga ko defee ba ba nga koy summee. Sollu gàtt jigéenu jullit bu ko def di génn ci mbedd mi am nga bàkkaar boo ko solee ba ba nga koy summee. Def boppum neen, jigéenu jullit bu ko def am nga bàkkaar, ndax loolu lu Yàlla bind la. Bam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: qul li azwajika wa nisaa'il muminina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Yow yonent bi saa sallam, waxal sa soxna yi ak soxna yi jullit ñi ñuy muur seen cër yi, li ko tàmbalee ca seen bopp ya ba ca seen waq ya, ma adda wajhaha wa kafayha, ba mu des seen kanam ya ak seen tenqi loxo ya. Waaye da ngay gis koo xamante ne ni ay cëram sanguwul, muy saboote ki nga xamante ni daa muuru ba ni ma lëj. Te kooka daa bu fekkee ne def na lu baax, daa def lu baax ba ëpp nag, waaye yow mi nga xam ne def lu baax fekku la ci. Kon moo tax war nañuy wattonte wante saa su nekk. Loolu lépp bokkut ak julli goo xamante ni gu ñu nangu la. Julli daal buñ ko nangoo foofu la war a yóbbu jaam bi. Kon nag boo dee jullikat tamit ku war a maandu nga, ndax dooni damay julli rek koo gis Defe ni nit ku bon la, yow yaay nit ku baax ki. Loolu lépp li fekk nit ki mu ngi xalaat ni mooy nit ku baax ki. Buñ tuddee nit mu ne accam xanaa du kooku. Kooku dey ba tey ak jullitam des na. Ak jullit dëgg bu nekkee ci yow, sa xol bi lu muy téyel nit ci keñaan dootu ci nekkati mukk ci àddina. Lu la nit di def mu naqari la dootu ci nekkati mukk ci àddina. Saa bu la nit tooñee da ngay wax la waa ji waxoon rek, wala qad amru allam yasubuni wa suma yaqulu laa yaani nii. Loolu Sëñ Tuubaa mu ngi koy saxal ca Nahjul Qadaa al Hajj. Mu ne damaa romb benn waaye mu di ma saaga, waaye ma xool ko daal di kii de jubluwuma ci ca saaga wa. Li fekk jullit eggul foofu, jullit li mu ko war a defal des na ci moom. Jullit julleem war na koo doyadal, mu war na koo indil mu mën a muñ, war na koo indil mu mën a doylu ala kulli xaal, war na koo indil moom ci boppam ay jikko yu rafet yoo xam ni digganteem ak boromam subhanahu wa taala lay nekk. Bés bu Yàlla sàkk mu def ci boppam jikko yu sell donte benn la. Bés bu Yàlla sàkk mu génn ci boppam jikko yu ñaaw donte benn la. Ndax jéem koo tàmm tàmmlu ba tàmm ko ci jikko ju rafet la gën a baaxe. Waaye bu dee jikko ju bon la, loola lépp daa safaanoog niñ war a def ci julli. Mbokk yi, kon looloo tax sëriñ bi indi tomb bi ngir xamal leen ni julli gii lañ soxla ci jaam bi mu julli ko. Bu dul julli gii safaan bala, te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, seen mbokkum taalibe ak Abdoul Ahad Diop Xabaan moo doon ànd ak yéen ci dog bii di faslun fi salaatul xams. Axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamina. Ba.